Kii mi ngi noonu, maa ngi ak Samba Ndereng, doomu Géejawaay, bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex, mu nekk mbër moo xamante ni espoir lu jëm ci wàllu làmb, day mobiliser te day bëree, day xeex. Boobu ba léegi nag mu jóge ci victoire, ndam lu rëy, gars yi gëj koo gis, ñu bëgg a xam ci lan la nekk. Nice Père Mbaye Tine, Père Mbaye Tine, tey sa doom ji laa jël si, sa doom ji.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim. Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli tamit, sant sama ñaari waajur, waa du nuyu waa Sénégal yëpp, waaw, du nuyu waa Jamarlo TV quoi, di contentement jël si bi ma jël si tey quoi. Ah waaw, maa leen raw, man maa ngi fi rek di waajal tey moom sama doom day Youssou Ndour laay ni quoi, di ko ñaanal tey Yàlla may ko ndam quoi, te daraja Seydina Muhammad. Ah waaw, moo tax ma ñëw ci stade bi tey quoi, ama sama doom day la waaw, te deret bi quoi, deretu Géejawaay bi moo nekk suñu deret bi, waaw, loolu la quoi, moo tax ñooy ñëw tey fas yéene duma daan quoi, incha Allah. Non gars yi, pour l'instant ñu may proposé adversaire, mais adversaire yi ñu may proposé, Ndiaga, xam nga ne mooy loolu, boo noonu du ma ak ñoom quoi, dañ ma war a jox sama adversaire, ma wane sama bopp quoi, man loolu laa bëgg, waaw, loolu laa bëgg quoi. Ah mbër Boo Diop, Boo Diop ban? Non Ndiaga, yow xam nga ne man mënu maa jeexal sama morom, dañ ma war a jox ñoo xamante ne benn instant. Waaw, moo daan jeex jeex jàmm. Waaw, maa moom combat la, maak Diop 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 combat la, maak Talfa combat la. Xam nga li ma la wax, Bébé Diène sax bu ñëwee ñu maye ko quoi, parce que ay paa rek la fiy bëree. Waaw, loolu la. Waaw, pour l'instant moom ay paa lay gis quoi, muy bëre ak ñoom. Ah non, Talfa bu ñëwee moo xam ne du dara, barke Seydina Muhammad, man xooluma Talfa Ndiaga, wóor na Yàlla gi doon bi, xooluma Talfa. C'est que lamb moo demee noo xamante ne booy ñi ñu war a jël duñu leen jël quoi, après dañuy moytu ñoom, nañ dañoo war a ñëw ñu bëre quoi, loolu laa bëgg, ñu ñëw ñu bëre, ma wane sama bopp, man loolu laa bëgg man. Mool foog la Ndiaga, baa ma xool ñeneen adversaire yi ma la limal nii, dama ne la adversaire yi ma la limal nii ñoom laa bëgg a bëreel, muy Talfa, yaa ma dégg, Diop 2, ay Bébé Diène, ñooñu laa bëgg a bëreel, te parce que damaa bëgg waa làmb xam li nekk ci man quoi, man loolu laa bëgg. Waaw, di la nuyu nag yow sama waay nga, di la ñaanal site bi Yàlla def mu gën a avancé quoi, di nuyu waa Sénégal bi yëpp, di bëggee waa Guédiawaye. Waaw, parce que am naa contentement ni ñu may jàppalee, même su ma toogee bëréew ma sax dañ may soutenir quoi, man am naa contentement, am fierté ci Guédiawaye. Waaw, di wax mag yi fa nekk yëpp nañ booloo, Guédiawaye doon benn. Xam nga li ma la wax, liñ perte mooy roi des arènes, ñu jëliwaat ko, parce que xale yaa ngi fi, ay xale yu ndaw ñoo fi nekk gëm seen bopp. Waa Guédiawaye dañ leen jàppale. Waaw, loolu quoi. Promoteur nan ñëw, man pare naa pour mbër bu baax moom, bu ñu ma ko joxee damay ñëw bëre wane sama bopp. Waaw, mbooloo baa ngi fi, doole baa ngi fi, entraîné, maa ngi entraîné carrément quoi, maa ngi lekk, maa ngi entraîné. Waaw, loolu la quoi. Du nuyu sama waa dëkk nag, waa Diass, maa leen di béggee bu baax, fàttewuma leen. Waaw, di nuyu sama grand yi fa nekk yëpp, ñoom Pa Moussa, ñëpp ñu may soutenir, maa leen di béggee. Waaw, loolu la quoi. Maa lay bégg nag Ndiaga, di la ñaanal site bi li nga ci bëgg Yàlla defal la ko ci daraja seen nam, parce que liggéey nga ko ci làmb. Waaw, loolu la nag. Billaay. Waaw, wasalaam nag, xam naa beneen yoon incha Allah, parce que bëgg naa beneen yoon su ma fi ñëwaatee di wax dina fekk sama combat taxaw quoi, man loolu laa bëgg. Waaw, di nuyu sama père nag, père Mbaye ci kay, sama paa dama sonal le, dama sonal, mais maa ngay bëggee bu baax quoi. Waaw, loolu la nag. Waaw, Yàlla baax na, li ci kanam raw li bët. Waaw, incha Allah. Waaw, loolu laa bëgg. Billaay. Waaw, man loolu laa bëgg quoi. Waaw, dafa leer. Waaw, maa ngi jaajëfal yëpp Sénégal gi lépp kulluxum, di ñaanal Youssou Ndour nag Yàlla may ko ndam ci daraja Seydina Muhammad. Waaw, ñu feetoo ko incha Allah, man loolu rek laa koy ñaanal. Waaw, di wax gaa nag Samba mu ngi ñëw wane waat boppam. Waaw, xam naa dóor mu daan yi la ñuy bañ, mais bii baa moom damay ñëw rek bëre daan quoi, incha Allah. Ñoo fa.